Serait hypocrite de le dire, je vais défendre une autre formation. Consensus nag, je le répète, moo gën. Bu doon sama
Mais pour l'intérêt du groupe, pour l'intérêt d'un groupe quand même, c'est essentiel. Sëñ Saliou, maa ngi ñëw nga comme ça nga analyser entre justement ce qui s'est passé à Wallu ak Yewwi Askan Wi. Ma ñëw ci Gadiaga, cette dualité entre Barthélémy Dias, Soham Wardini et le rôle de Khalifa Ababacar Sall bi mu ci joué.
Waaw, man li ma gëm ci loolu mooy que ni dualité mënul am, parce que gis nga ñii ñëpp ñi ngi waxtaan ci problème yi am entre ay ambition yu ay nit di am, muy lu légitime. Mooy nit mën naa toog ni man dama am yéene pour sama gox, dama bëgg a dem pour concourir nangam. Kooku kenn mënu ko bañal kenn. Mais buñ bokkee ñoom benn coalition wala ñu bokk benn parti politique, dañuy waxtaan seen biir. Mais loolu nag dafa dalul ki ñu dénk ba pare. Moom ki nga xam ni yow lañ dénk, nga war a rendre compte askan wala dénkoon. Je pense que bu amee benn nit bu war a présenter wu, yow la war a doon. Madame Soham El Wardini, Yàlla dafa dogal 2014, Zator mii xam na li may wax parce que ci commune boobu la bokk. Mu diriger liste bi nga xamante ni liste Taxawu Dakar la, boobu Taxawu Sénégal amagul. Mu jiite ko, nekk tête de liste majoritaire. Pour ma leeral ki xamul luy politique, tête de liste majoritaire mooy kii taxaw ci kanamu sàppe yi, nga xam ne bu ñàkk dee am, moom day ñàkk te du bokkati sax ci ñi nga xam ne danañ leen retenir. Proportion nag mooy loo xam ne li ñu boole am, mën nañ cee xool, même buñ la gañee yow mën ngaa ñëw. Kii tudd Barthélémy Dias, nekkoon maire Mermoz Sacré-Cœur, moom mu dem ci quatrième position wu liste proportionnelle ba fa la nekkoon. Cette brave dame dirigeait la liste, gagné ko haut la main. Bi mu ko gagné ba pare, Yàlla dogal frère am Khalifa Ababacar Sall ni ko dama bëgg ñu ñëw àndandoo liggéeyandoo à la ville de Dakar, ñu bàyyi Barthélemy mu jiite fii. Mu nangul ko Khalifa Sall, ànd ak moom ville. Bi mu ànd ak moom ville, Khalifa dawal tuuti, am ay problème yu am, ma jàpp ni injustice moo dal ci kawam, ñu yóbbu ko kaso te teguwul yoon. Waaye madame le maire Soham El Wardini assuré intérim bi. Intérim boobu mu assuré, ñu dawal tuuti, condamnation am, yoon moo ni dañuy demaat élection. Khalifa Sall ngi ci biir, 99 nit ñoo fa des. 99 nit yooyu, sensibilité yépp a ngi ci. Zator mii Benno Bokk Yaakaar la bokk, ca la bokk, man mii ca laa bokk, keneen ca la bokk, te bokkuñu ay waaso. Nit ñi voteel madame le maire Soham El Wardini, mu ñëw nekk maire de la ville de Dakar, mu exercer bilan, am lu mu liggéey pour Dakar. Waay war a ñëwaat pour taxaw présenter Dakar waay lan mooy bilan wam ak yéene bi mu am ci Ndakaaru, bëgg a yeggali pour wax leen fii laa jëm. Loolu la ni moom dafa tënku ci li nga xam ni mooy ñi mu bokkal àndoon ak ñoom 2014, ju bokk ñoom ci lu tudd Yeewi. Yeewi googu ñu bokk, Yeewi tëral ay charte. Charte yi mu tëral mooy yéen ñi ànd bokk parti wala mouvement, loolu la charte bi wax. Parti bi wala mouvement bi mooy tànn benn nit mu ñëw concourir ak ñeneen ñi, ñu tànn foofu kan mooy doon candidat à la candidature pour Yewwi. Waa loolu nag bu concerné ville de Dakar, Yewwi waxaat leneen ni ñi nga xam ni ñoo nekk ci poste yi, ñi nga xam ni ñoo nekk ay maire yoo xam ni Yewwi la ñu bokk, dañ leen di consolider ci seen ay poste. Mi ngi ci biir charte Yewwi te télé laay waxee. Waa léegi ñu gis ni Ndakaaru moom, fépp foo xam ni maire a ngi fa woon, boo xamante ni bu góor la woon, nekkoon Taxawu Sénégal wala nekkoon bu Yewwi, dañ laa conserver. Benn maire bu jigéen bi nga xam ni moo dirigé Dakar, moom lañ ni dañuy foqati li mu yor pour jox ko keneen.
Selon toi, li mu nekk jigéen moom moo tax?
Non, bëri na, am na ci loolu, am na leneen.
Lan leneen?
Ñu jàpp ni déjà bi jiitu.
Leneen lan?
Mooy falaa jëm. Parce que dama nekk ci ordre chronologique. Ñu jàpp ni li jiitu mooy dañoo njëkk ñëw ni dañ ko forclos, te loolu waruloon am. Parce que ci biir Taxawu Sénégal la ñu waroon décider kenn ci diggante moom ak Barth kan moo ciy doon candidat bi. Donc ñii mënaguñoo forclos kenn parce que ñii benn rek la ñu war a jot, candidature bi warul dugg de manière individuelle. Waaye loolu lépp nen ne su ma ko tënkee, bi mu amee ba pare, madame le maire Soham El Wardini jël ay responsabilités ak ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak moom, mel ni man nga xam ni dañ ni.
Conseil municipal ville de Dakar, boo fa nekkee, le maire moom dafa jiite, waaye danaan xëy na Nafi mën na maa dëggal. Conseil municipal, Nafi, dañ naan ku d'accord ci lii nga xam ne ñu ngi koy voté, nga yëkkati sa loxo. Boo d'accordul, nga téye sa loxo. Li nga xam ni majorité foofu mi ngi ko doon doxee mooy ñi ñuy jiiñ ñii naan majorité wu assemblée ñoom ñooy votel seen bopp. Majorité wu Taxawu Sénégal ba nekkoon ville moo doon voté li Soham Wardini doon doxal. Mais man nan laay ànde ak yow nen ne pendant 8 ans ñu àndandoo gérer mbir ma, d'accord ci ni nga koy doxale, ñu dem ba desul lu dul présenter bilan, yow nga bëgg ni gisoo sa bopp ci bilan bi, da nga koy changer. Ma ni li waroon jiitu mooy Taxawu Sénégal bu mënul présenter bilan bi nga xam ni Soham Wardini moo ko dirigé woon sous la vision du président Khalifa Sall, ñu delloo ko ci postam mu waxtaan ak Sénégalais yi. Taxawu Sénégal waroon naa am sax gàcce taxaw tiim Sénégalais yi ni leen damay laajaat man pour dagaan leen baat bi. Madame le maire nag, bi loolu amee, Yàlla mi nga xam ni dawut dara tëwu ko, Sénégal yépp fàq am capital de sympathie ci moom, ñëw ni ko dañu bëgg ànd liggéey ak yow. Am na sax de grands politiques yoo xamante ni vraiment ay partis yu mag, ay leaders yu mag yu bëggoon ànd ak ñun liggéey. Moom décision bi mu jël mooy kenn mënul tere pour les langues sax de la postérité. Moment bi nga xamante ni géré naa ko Ndakaaru, nekk la première femme maire de la ville de Dakar bu capitale bi, pour la postérité, pour l'honneur ak pour la dignité ak aussi une cohérence parfaite, parce que nit bu ñu la dénkee nga gérer ba pare, Yàlla dogal dara dalu la, pato laggi woo, yaa ngi fi mën a présenter sa bilan, da ngaa war a am devoiru présenter ko askan wi. Mu war ko présenter askanu Ndakaaru ba pare pour dagaanaat leen seen baat, parce que dafa am yeneen yoo xamante ni mi ngi fa bëgg a dem ak Dakar. Waay loolu la ñu xañ ci coalition bi. Yàlla mi dara tëwul, Sénégalais yi ñëw di ñu wuy si.
Gadiaga, suñ la déggee bu baax, en fait, amaana posture Khalifa Ababacar Sall, naka lañ koy décrire ak naka lañ koy
Waaw, posture Khalifa Ababacar Sall, man dama ci am lu ma ci bind personnellement nag, man Badara Gadiaga assumé ko personnellement, ndax daf ni il dit avoir subi ay pression. Man ma ni ko man Badara Gadiaga, ba may jàkkaarloog juge Lamotte di témoigner pour yow ci sa procès bu ñu la jiiñ ci détournement de deniers publics, man j'ai pas vacillé et j'avais reçu des menaces et des pressions, waaye dama dem jàkkaarloog juge Lamotte ni ko lii ñu wax nii, bu fekkee Khalifa Sall sàcc la, man sàcc laa, parce que budget bi ñoo ko voté ndoo te nii lañ ko doxale woon. Je pense que loolu bu amee pour cohérence, ba mu amee métit am ci lu mu nekkoon, ñu ànd ceeg moom ba mu jeex, ndax ñoo àndoon ci conseil municipal bi te gëm liñ doon doxalandoo. Madame le maire Soham El Wardini bu ko remplacer, doxal li mu doxal Dakar waaye gis ko, doxal li mu doxal Sénégalais yi gis ko, mu def une gestion transparente, mu def une gestion inclusive, mu def une gestion boo xam ne daf ci associé ñëpp, mu ñëw dans des moments de crise où la ville de Dakar musul dund loolu, ñu jël jàpp ay agent wu ville ni leen ràpp tëj ci kaso bi, jàpp maire bi fa nekkoon ni ko tëj ci ko ci kaso bi, où agent yi jaaxle nañ, où le conseil municipal am na jiixi jaaxa, mu ñëw apaiser, calmer, associé nit ñi, yor Dakar ci jàmm joo xam ni ñëpp gis nañ ko, mu am fu mu ko jële, am fu mu ko yóbbu. May leeral nag Dakar, waaye ku la bëgg a gëmloo ni man damaa jël Dakar pour taxaw ak Macky Sall xeex ak moom, mi ngi lay wax lu ko neex. Dañuy waxtaan dëgg te nañu cohérent. La ville de Dakar, c'est un démembrement wu état bu Sénégal.